أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuuba bi tudd Nahju Qadaa'il Xaaj, yoonu faj aajo. Maanaam nit nan lay def ba aajo mu faju. La ci gën a gaaw mooy sàmmonteeg teggiin. Téere bi day jàngale teggiin yi nga xam ne ab jullit, rawante na ab taalibe, moom la war a jéem a amee. Moom nag deful ay buntu ak i dog. Li ngay njëkk a njëkk a gis daal mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, teg ci ay wax yu am am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam, te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko, da ko toxal rekk indi tàmbalee ko. Gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim, door a tàmbali way téere bi. Naka mu xamle boppam, sant Yàlla, julli ci yonante bi, daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb, soññaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko, xam ko te di ko jéem a jëfe. Day def nag bu indee ay way dellu saraa ko, leeral lam jublu woon ca way ya. Bismillah mi ngi tàmbalee ci, dafa tàmbalee tur Yàlla. Hadis ba nee na woon seen mbir yi am solo dee leen ko tàmbalee tur Yàlla, ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke, ba barke ba day manqué. Arrahman arrahim, sëñ bi da koy firee moom arrahman, Yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna, nga xam ne yërmande yi àdduna ji moom ñay weddee kay mooy sax ca lañu. Arrahim nag di Yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rek. Dafa bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak mucc ak jàmm, moom ak mbokkam ya ko gëmoon ak ci saxaabaam. Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy nun dey doyloo nanu Yàlla, te Yàlla doy sëkk. Ku wékk Yàlla say mbir rek, fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir. Innamal a'malu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee. Dañuy wax ne bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine, te mooy jëf ju ne yonente bi ne mi ngi takku ci yéene. Su yéene ja sellee, lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa Yàlla, te mën naa am sax mu tuuti fi nit ñi. Waaye nag bu yéene ja sellut, jëf ja lu mu rëy rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa Yàlla. Te mu ne kenn ku ne nag la mu yéene rek la am, ndax la mu yéene rek lañ koy fay. Ña xam xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca, def ci kem sa kàttan, Yàlla mën naa def nga am ko. Ñu ne it ku taxaw ci bunt ba di fëgg rek te deltu gannaaw, Yàlla mën naa am bunt ba ubbiku nga dugg ca biir. Loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg, mu bëgg ko ngir Yàlla, di ko wut nag te mu jaral ko lu ne. Su ko defee rek Yàlla mën na ko koo may. Wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan, maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan, ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca.
Koo xam ne moom du jege daray caaxaan, buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel, faaw ñu wàññiwaale ko ca. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca, du naqaral mukk bakkanam, du am mukk ngërëmul Yàlla, ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom. Kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca, doo ko naqaral mukk, doo am mukk ngërëmul Yàlla. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet, lu ko neex rek lay def, faaw muy taseeg lu ko naqari tey ëllëg te du ca mën dara. Mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam, bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg, dana sonn sax te dana metti, waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faaw, du gisati ab coona. Wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faaw nga am ngën ji pajug aajo, ndax Yàlla moo ne man yutihir rasula faqad ataaha Allah, ku topp yonante bi topp nga ma. Kon te ku topp Yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji pajug aajo. Mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi, am na bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yii. Mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi, Yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi. Mooy faawu jaam bi te summiku ba set, sangu ba set, sori lépp loo xam ne lu Yàlla taamuwut la, Yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yeeg daraja ya. Sëñ bi dane ba tey am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njariñ yi, waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyikowul ci man, dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñ. Sëriñam boobu nag dafa mel ne Abdul Qadir al Jilaani lay wax, ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu Qaadir. Nee nañu sax teel naa fab lool wirdu Qaadir. Ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurug caaxaan du yàgg, waxtu rek lay doon, nguurug dëgg nag moom amut fu muy yem ba bis penc. Sëñ bi way ko ne dëgg day sax rek faw faw, caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit, day jekki-jekki naax saay rek daanu fi suuf. Maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku yëkkatiku ci suuf rek lay mujj, du amuk mucc. Mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam, kon doomi sëriñam mooy taalif. Waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine, teete ko ci yoonu xaadir wa nga xam ne ca la nekkoon. Mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la, lu muy darajawoo la, lu may rek turam wi muy Ahmadu ji. Tudde gi ñu ko tudde yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la, lu jara darajawoo la, waaye gisul ci boppam dara dara loo xam ne lu mata geesu la, lu mata jàpp ne am na maanaa, lu may rek tur gi ñu ko tudde yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moom nag Yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp lépp, da koo xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek, def lépp sëriñ, ñaan la wird mbaa ñaan la nga yeesal ko wird woo xam ne fekkan na mu yor ko. Mujj gi nag nee na Ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba, ndekki àgguñu ca àgguwaay ba. Mu ngéejoo woon nag Yàlla jox ko wird, joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba. Ci coobare Yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir, wirdu tiijaan ak wirdu saadili. Mujj nag Yàlla defal ko alxuraan rek muy wirdam, defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam. Ba sax naari Cheikh Sidiya yi dañ ko daan laaj na ko waaw, lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiya yi ni ñooy say sëriñ? Mu ne leen loola ay jamono la woon, waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam, dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom, ndax loolu sore naag teggiin. Moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ, teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit Yàlla yi. Mu ne nag Yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga, Yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox. Jibril rekkee ko ci moom, maanaam fàtteloo ko ko ba mel ne xamatul dara dara ci lu ko nit ma sa jox. Yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi, yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yëpp, wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zazil, jox ko it ndigalul mu di leen joxe. Moo tax sëñ bi wird yëpp la daa joxe, jox ko Jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko ko, nga xam ne kon lam doon ngéejoo ci amee wird yooyu ci ñi amub àgguwaay, mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw, beneen àgguwaay mënu koo féete kaw. Bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu àjjuma ci weeru koor, ak yonante bi feeñu ci njéeméer, du ay nelaw du dara, sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maqudu minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Gannaaw bi ko Yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen, kon fa huwa nuurun ala nuur, kon loolu leer la ci kaw leer. Ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wii. Mu dellu bindaat nag bismillahi rahmani rahim, door a tàmbali way yi ne daa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe, suturaalal ma samay sikk, nekkal ma, dimbali ma. Yàlla sunu boroom dama nekkal, di ma dimbali, di ma suturaalal samay sikk. Fekk na ñoom nag la ñu tudde sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon. Li ñuy wax naa xasanaatul abraari sayiaatul muqarrabin. Mi ngi sant Yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama maye may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant. Borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet, ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam, boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne ci askan wu baax a baax nga bokk. Kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yemaay. Yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggin Texe nga ndax yaa ngi ci jub, te bu ëllëgee bu la Yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd. Gannaaw sant Yàlla da cee teg julli ci yonante bi, yonante bi nga xam ne nee na moom la Yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq wuy ji boroomam ci asamaan, boroomam déeyaaleeg moom mu door a dellu si, Yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëme ci seen boroom, te nam doon wootee lépp di teggin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd, jikko ya gën a tedd ak teggin ya gën a rafet ca la doon wootee jëme ci Yàlla. Sang boobu yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem mbokkam yu baax ya ak saxaabaam ya baax na baax ba Yàlla jagleel leen ngëneelam. Saxaaba yooyu day dañoo saxoon ci di laabiire ñi gëm Yàlla ñépp, doon benn, amuñu woon genn xëccoo ci seen biir. Te la leen mayoon loola kat mooy moom gañ moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam. Bakkan ku ko moom rek sa lépp daldi defaru. Ñoom dañoo moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam, moo tax ñu man lañu mënoon. Moo tax daanañu fab seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla te ànd ca ak sellal Yàlla dong tax, ngistal nit ñi taxutoon ak naafiq taxutoon. Te am na ñu Yàlla natoo woon ñu daan joxe seeni alal ci loo xam ne ngistal dong la wala ak naafiq, ndax booba naafiq daa yaatu woon ci jamono yonante bi, ndax ndegam booba ku nanguwuta gëm dugg ci lislaam ñu woo ko woo mu bañ, dañuy xeex ak moom, te buñ ko jekkoo faat bakkanam fab alalam boole ci. Loolu nag moo tax naafiq bari woon na di wax ne man gëm naa, te fekk na gëm nga nekkul ca biir. Loolu lépp nag saxaaba yi moom Yàlla leen ca musaloon. Dañoo doyloo woon Yàlla, xam ne Yàlla mooy wërsëgale, luñ am rek delloo ko ci Yàlla, Yàlla sottil leen lu ko ëpp. Ndax su boroom ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Lu waay am te attan ko joxe ngir Yàlla rek, fu mu geesoo gis ku ko attana jox lu tol noonu mbaa lu ko ëpp lu ko gàcceel ngir Yàlla. Ne ñoom saxaaba yi dañoo xamoon ne àdduna wujju alaxira, te yaari wujju neexuñoo boole. Ñu daldi jàkkaarloog àdduna, fase ko fase mu dog, dëgmal nag alaxira ma nga xam ne moo am njariñ ndax moo dul jeex. Mu ne ñoom day ndigalul Yàlla dañ koo tegoon ca kaw, gën koo fonk ci leneen lu mën di doon, nga xam ne tiit du leen taxa saalit ba bàyyi ndigal, ñàkk ak xat-xat du leen taxa bàyyi ndigal mukk. Dañu daan sax ca ndigal la, ànd ak sopp ndigal la, nga xam ne lu marché bi neex neex du tax ñu fàtte ndigal. Bu ñu wootee dem ci xare ba mbaa ñu wootee ci jàkk ja rek, ñu daldi bàyyi marché baak lépp luy àdduna, dëgmal ndigal la, door a dellu si ca marché baak koom-koomi àdduna yi. Ne saxaaba yooyu day boole guñ boole woon xam-xam bu wér ak jëf ju sell ak doon benn ci seen biir, yett yi ci lañu dindee woon mboolem lëndëm yi nga xam ne moo dajoon kaw suuf. Ñoo leeraloon àdduna ci kaw xam gu wér ak jëf jiw ak doon benn te Yàlla tax. Ne dañoo doonoon sang yu tedd tedd yoo xam ne Yàllaa leen teral, ndax dañoo mos Yàlla mu neex, xamatuñoo bàyyi Yàlla Tere leen nag teg leen ca kaw li kaw. Dafa tuddoon saxaaba yi ak seenu mbaax, mu ñaanal leen Yàlla dool leen ngërëm, te moom sax Yàlla laafaale ko ci biir ngërëm la ba mu taseeg sangam bi nga xam ne mooy sangub ñëpp ñëpp, te mooy Muhammad. Yal na ko Yàlla dolli teraanga nag mook mbokkam yaag saxaabaam yooyu nga xam ne Yàllaa leen yëkkati woon ba ñu kawee kawe ba mel ne Yàllaa leen yëkkati woon ba ñu kawee kawe ba mel ne asamaan. Mu ne gannaaw nag sant Yàlla ak julli ci yonante beeg tagg saxaaba yeeg ñaanal leen ngërëm, li ko tax a jóg nee na mooy bëgg a defal ñenn ci taalibe yi lu ñu sàkk woon ci moom, ndax ñenn ci taalibe yi dañoo sàkk woon ci moom mu taalifal leen taalif woo xam ne dañ cey mën a xame teggiin, ndax bëgg amee ay teggin rek. Te mu ne loolu kat lu war a war la, mënta ñàkk, ndax ku bëgg a topp Yàlla, bëgg am ngërëmam te boolewoo ca teggin, doo am ngërëm la, dañ lay xañ ngërëm la, xañ la texe, xañ la jariñu. Teggin moom mooy lépp. Teggin moomu day nee na lépp luy naa am koom la mu dul jeex, teggin a ko gën. Lépp lu nit jàppe teraanga, bëgg koo def teraanga, bëgg koo def daraja, na xam ne teggin a ko féete kaw. Teggin moom day tax nga sori sawara, jege àjjana. Teggin day leeral sa xol, say dëkkandoo di la tagg ka ñaanal, ndax teggin yañ gis nga amee ko. Ne moo tax mu jóg fi saasay saasa dal leen di bëgg a taalifal téere bi. Maa ngi yaakaar ci Yàlla nag mu gërëm ma ci taalif gi ma taalif téere bi, faye ma ci tuyaaba ju amul àpp. Taalif yi nag nee na dama fekk lu waaju baax wesaroon ku tudd Alxaaji, ma way ko nag muy téere bii. Maa ngi ñaan nag Yàlla maye ma ci pajub aajo, maye ko ci bokki jullit yi ak bokki taalibe yi. Li tax nag ma taamu wesaru sang boobee mooy dama gis mu gàtt ba noppi, daanaka lu taalifkat yi tasaare woon ci seeni téere rek menu moom rek dajale na ko ci wesaram woowu, nga xam ne soo fabee wesar wa way ko day mel ne boole nga mboolem téere yëpp yëpp way, lépp nekk ci benn téere. Te mu ne noonee mu def gàttal ba noppi ëmb lu bare bari, xéewal la lool, ndax lu néew loo xam ne soo ko toppatoo mu doy la moo gën di lang-langee lu bari loo xam ne da nga cay sonn te xëy na sax doo ca jariñoo noona.